Seen bis dina rëy, dina yaatu. Waaye mbokk yi.
Waaw.
Xam ngeen ni fii ñu taxaw.
Aca Hasbekay.
Ma ne fii ñu taxaw.
Waaw.
Ñaari champion yaa ngi noonu, dañ leen di tuusal, bu nu paree ñu yëg saala bi.
Aca.
Jërëjëf As.
Alaaji Sala Bigué.
Ndeysaan, jërëjëf HBK, jërëjëf Serigne Baye, El Hadji Malick Thiandoum, Lamine Samba, Bour Gueweul, ah cim Aline Baw mon frère. Di nuyu lamb yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu sunu doom ji Sidi Diop ak ñi mu àndal. Waaye ci biir groupe bi sama doom la ci nekk, Maxtaar ma ko suba teel gànkal ma xula jabala ñaan daw ras la yendoo joojam joojam daw bi di ma yendu fa yendoo naan Lat Joor Jóob lu Jóob doom far Fatim ngay jalaw ma Samba Yaasin gis jàmm ko Samba ndey mat ngeen dogo may saa xew yow sama doom nga, suma lépp nga. Maa ngi lay nuyu bu baax di wax ni tey El Hadj Bécaye bis bii nga gis léegi combat yi fi jàll, waaye combat bi nga xam ne mi ngi doxoon ci diggante Mor Kankang ak Tapha Mbeur, combat la bu rëy.
Ñoxo may ma tuuti.
Ñaari champion yi war a def face à face. Léegi nga wax léegi ni parmi les deux lutteurs, il y a un roi des arènes. Balla Gaye numéro 2, 6 ans mu def ci làmb, nekk roi des arènes. Tapha Tine, li nga wax léegi, boo ne ana Tapha Tine, boo ne ana mbër, tubarkalla, macha Allah. Ki nga xam ne moom mooy Baye Ndiaye, muy Albourakh Events, Albourakh Production, dëkk bis bu rëy bi. Dama nii tey feet la. Bécaye, xoolal làmb ji ni mu feesee. C'est la jeunesse, c'est la jeunesse qui gagne. Lii mooy Sénégal, lii mooy sport, lii mooy culture. Lambu Sénégal, sport, culture la boole. Vive la jeunesse sénégalaise. El Hadj Bécaye.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xam ne moom la Sall bi ngay wax, Alaaji Malick Thiandoum. Alaaji, lamb ji gis nga ni mu mel, gis nga li Albourakh def. Yaakaar naa ni yàgg ngaa fekke grand combat, yàgg ngaa géewal ay champion. Balla Gaye ngi noonu, Tapha Tine ngi noonu, waaye Sa Thiès ngi ci biir. Eumeu Sène.
Jërëjëf El Hadj Bécaye. Tapha Tine, Balla Gaye, loolu remake lañ ko tuddee, ndax ñoom ñaar, il y a 11 ans de cela, dañoo bëre woon. Bi ñu bëree keroog, Balla Gaye 2 am ndam ci kawam. Ñoom ñaar di war a dajewaat 11 ans après. 11 ans après, beaucoup d'eau a coulé sous les ponts. Il s'est passé beaucoup de choses. Balla Gaye 2 a gravi des échelons jusqu'à être roi des arènes. Tapha Tine est devenu un autre lutteur. Jusqu'à présent, tout le Baol est derrière lui. Et Tapha Tine a pris une autre dimension. Tapha Tine dafa nekk ci loxoy Eric Favre, dem fi nga xam ne moo di Abidjan, waajal boppam. Ay entraîneur am daal di ni ñoom athlète bu mel ni Tapha Tine musuñu koo yor, athlète bu puissant comme Tapha Tine musuñu koo yor. Tapha Tine, ñu gis ko moom bawol bawol bi ca biir ndox ma muy feeñ, mu ne bu ma jàppee Balla Gaye du doy. Waaye Balla Gaye n'a pas attendu longtemps pour riposter à l'INSEP de Paris, entre les mains d'experts. Balla Gaye 2 s'est métamorphosé. Balla Gaye 2 est revenu avec une forme olympienne de Paris. Ñi ko yor daal di ni Tapha Tine, say entraîneur dinañu xam ni entraîné wuñu la, dinañu xam ni li ñu def ci Balla Gaye, Balla Gaye xajul ci yow. Loolu nag dinañu xam fan la wànne ndi mu jéggi gën hey le 31 juillet.
Balla Gaye, Tapha Tine, ñu wax rek ne ngi ci kaw.
Léegi nag Mbokk yi, ñu ànd ñu déglu Lamine Samba. Xam nga Moustapha Tine, xam nga Balla Gaye. Lamine Samba.
Père Ñoxo mayel Lamine Samba maa gën a tuuti.
Non Bécaye, xam nga affaire bi jarul sax wax, xam nga lu tax jarul wax? Ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a dàq. Tapha Tine dafa nekk Côte d'Ivoire, génn ci ndox, waa Géejawaay yëpp ne lii lan la, mu joxoñ daal ne leen waa Géejawaay dem leen ngeen wax ci seen waa ji mu liggéey, ndax lii jaaduwul. Balla Gaye génn ne ko eh xam nga lan laa lay yëgal tey la. Loolu moo tax ma ne la ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a dàq. Balla dina taxaw nii, Tapha Tine taxaw nii, 11 ans après ñoom ñaar ñu jàkkaarloo.
Jërëjëf.
Bàyyi.
Père Ñoxo. Père Ñoxo.
Léegi nag mbokk yi, ñu jox kàddu gi buur géwël. Buur, Tapha Tine dugg na. Balla Gaye dugg na.
Asbe Gaye, yaakaar naa ni tey jii boo nee Tapha Tine ni Balla Gaye, muy combat revanche, combat boo xamante ni ñoom ñaar daje woon nañ, combat la boo xamante ni ñoom ñaar bëggante nañ, combat la boo xamante ni Sénégal la ko soxla, waaye Baye Ndiaye Events, Albourakh àndandoo def li nga xamante ni def na ko. Loolu daal Asbe Gaye, xam naa ni combat la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ko bëgg, combat la boo xamante ni Sénégalais yi bëgg nañ ko, combat la boo xamante ni arène nationale ñu koy xaar. Waaye ma daal jëm suba teel, jërëjëf, gàcce ngalaama ci li nga amee xale yi, li nga taxawee ci culture Sénégal, li nga taxawee jël ko yóbbu ko fu ne, lamb ji tey jii jël ko yóbbu ko bitim réew avant ñu koy def. Kon nag ma daal jóg sii di merci beaucoup, jërëjëf amaana Asbe Gaye. Léegi nag li ci des, yaakaar naa ni mooy jàkkaarloo bi diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye, muy bis boo xamante ni Albourakh Events moo ko tëgg, Baye Ndiaye ak ki nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp. Asbe Gaye, bis bi yaakaar naa ni bis la boo xam ne bis du ko gën a rëy. Ma bàyyi la, champion yaa ngi ñëw.
Jërëjëf. Balla Gaye, Tapha Tine.
Jërëjëf buur. Waaye ñu ngi taxaw ak Mbow, communicateur traditionnel nekk Pikine, xam lamb ji nekk ci département bu Pikine. Mbow, loo wax ci li ngeen
Dernier combat bi mooy combat spécial bi. Bu ñu jàllee rek ñu ñëw ci daj dëpp gi diggante Tapha Tine, diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Pokola ngi noonu. Ndeysaan, ñaari mbër yi tuus nañu ba pare, ndax dañ leen di présenté ñu def signature. Loolu nag CNG daana ko tere ci bésu lamb. Xaw ma nag ñoom danañ leen ko mayam déet, mais ñu def prestation bàkku dem, moom lañ mujjoon autorisé, mais xëy na ñu nangul leen ko ndax ñoom ay mbër yu mag lañu, du ñu def benn violence, du ñu yàq. Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi. Waa ñu xool ba xam nan la ñuy defee signature bi. Ñu xool ni ñuy defee signature bi. Tapha Tine a ngi noonu. Ndeysaan, lan moo xew? Cey Tapha mi ngi rek. Mais wuli wuli wuli, gis nga Tapha Tine, gis nga Balla Gaye. Waxuma na nga ñibbi Bawol. Noo leen gisee ñoom ñaar?
État bi Tapha Tine yor, Balla Gaye yoru ko, père ñi moo ba de.
Ñibbi nga, ñibbi nga, ñibbi nga.
Père, état yi ma gis tey, bu le 21 juillet waa Bawol dinañu reer, dinañu kontaan. Tapha Tine moo ëpp doole fuuf Balla Gaye.
Noo gisee Balla Gaye nag?
Waaw, wàññeeku na. Wàññeeku na moom.
Wàññeeku na rek a ci gis.
Waaw, wàññeeku bi xam nga nag dafa naan lu koy wàññi xaw ma, mais wàññeeku na. Mais Tapha moom, xool Tapha Tine, xool Tapha ni mu ñàkk kii day mënoo bu ket fii kii la mën ñëpp barke te le 21 juillet dina xoolal kii. Père, xoolal ma lii, li mooy état. Balla Gaye ñaxagul de, mu ngi tuus mais ñaxul. Xool Tapha Tine, doole père du saa caaxaan. Tapha Tine booy
Ñax na de, mi wel ko sotti ndox.
Maanaam booy wer doole ci mbër, xool ko ci Tapha Tine, mbër dëgg la, doole mbër dëgg la yor bi lay wala taala. Macha Allah, kii moo mën de.
Ndeysaan, kooku mooy wuli, ñibbi na Bawol. Ndeysaan, Tapha Tine a ngi noonu. Waaw, ñax na de. Ndeysaan, li ñu naan entraînement du fen. Waaw, ñax na tooy xib Tapha Tine. Wuli, Tapha Tine ñax na tooy xib.
Lii mooy doole. Dama ne père, Tapha Tine dafa liggéey. Man chaque jour dañuy wax téléphone, mais vraiment combat bi da koo fonk trop. Yëpp lamb da ngay liggéey. Tapha Tine mosoo sumeku ci lamb nga ne amul doole. Te combat bi moo ci, parce que moo ci raw, parce que combat bi combat la boo xam ne combat bu mu fonk la, bu mu bëgg la, parce que da koo jël. Bi mu ko jëlee Réfane gépp ne waroo koo jël, mu ne ma war naa ko jël parce que dama daanoon tu ko ma daan, bëgg naa jël sama, dama war a fayu. Kon loolu nag, loolu lay entraîné, loolu lay pare ko, parce que daa bëgg a fayu ci Balla Gaye.
Ndeysaan, loolu am na solo. Mais signor wuli wuli daal moom Tapha Tine moom daal loo wax mu ne Tapha, mais Balla Gaye da am na.